Sëñ Mama, kon dafa mel ni wax nga sànq ci tàmbali bi, kon Xuru Mbàkke dafa naa koy sanc bi ngay tàmbalee càll sëñ Mbay Jaxate ak li tax tudd daal Xuru Mbàkke digg ak sëñ, daanaka dañ lay may rek nga kii nag gannaaw waxtu dafa xaw a xat. Nañ la yow yaay seet nag yi nga bëgg a waxtaane, ni koy kii rek, ni koy kal kii rek ba dina ci waxtu man ndax dafa xaw a gàtt. Waaw kay, bismillah, jërëjëf.
Waaw, ndeysaan, ñu tuub baax ci jégalu Sëriñ Basiiru Siise, suñu xel ko fëttal, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Moom dafa xaw a mel lu am xaw a am gàllankoor. Sëriñ Bas dafa xaw a mel lu am gàllankoor, ay yitte yoo xam ne dañaa dem. Amoon na yéene nag fekk jataay bi, amoon na yéene fekk jataay bi, waaye amoon na yéene fekk jataay bi, waaye ay yittee ko dab. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xuru Mbàkke nag day dëkk boo xam ne Sëriñ Mamar Anta Sali moo ko sancoon 1852, bi Sëriñ Tuubaa ganee jamono ba am ba teg ay weer. Bi mu ñëw Xuru Mbàkke, boobu Xuru Mbàkke tuddagul Xuru Mbàkke, ndax kenn ku ne xam ne dafa am dëkk bu tudd Nja. Ahmadou Binta Kan ma fa nekkoon ak Soxna Anta Sali Kan mi jur Sëriñ Mamar Anta Sali ñoo bokk lépp. Te ca cosaan nit daana jóg di fekk ci nijaayam. Sëriñ Mamar Anta Sali jógee Mbàkke, bi mu ñëwee Nja ci Ahmadou Binta Kan, comme moom dafa yor ay donga, Sëriñ Mamar Anta Sali akuk jur, Ahmadou Binta Kan it yor ay donga akuk jur, nga xëy na ñu taqaloo dëkk bi, dëkk bi taqaloo day xaw a xat. Ahmadou Binta Kan mii nijaayam ànd ak moom dox lu tollu 1 kilomètre ba jéggew xur. Kenn ku ne xam ne boo jéggew xur aw tund nga ciy teg. Mu sanc foofee 1852. Ndeysaan, ñu nekk fa ba 1863. Li waral nag ñu jóge fa, Lat Joor moo doonoon dammeel Kajoor. Bi mu waxanteeg tubaab bi, tubaab bi ne ko damaa bëgg raay bi jaar fii ci Kajoor wuti Cees. Lat Joor nangu loolee. Tubaab bi joxoon ko juróomi fas. Lat Joor jël ca fas ya jox ñaari kooku ñaan Demba War Sàll, ñaari mu dugal ci armée bi. Waaye ndeysaan, ñu yaakaar ne nag ab raay moom fu mu war a jaar rek dañ ko war a sëkk ba nga xam ne day kawe. Ñu yaakaar loolu. Te ndeysaan, am na dagub Lat Joor koo xam ne day dem ci réewu penku yi, bu ñëwee ne ko li nga signé ak tubaab bi day yow xamoo ko, ndax Kajoor buñ ko sëkkee ba mu kawe raay bi fas du ko mën a jéggi, te Kajoor ñaari Kajoor lay doon, munoo moom fii moom fee, munoo moom fii moom fee. Lat Joor ne du moom contrat bi, kon da koy bàyyi. Ñu xeex, Lat Joor gañe ko, tubaab bi dem defi renfort. Tubaab bi mu demee defi renfort, ci la ki nga xam ne mooy Maba Jaxu Ba, di almaami bi gënoon a mag ci Sénégal, ne tubaab bi defe na renfort, bu amee doole dana ñëw, te bu ñëwee mën naa faagaagal ñi fi ne. Ci biir loolu Lat Joor xam loolu. Ci tënk rek dañuy tënk foofu, ndax bu ñu bëggee indi lépp du mën a sotti. Lat Joor jóge Kajoor jaar ci Buur Siin, ñu waxante la ñuy waxante, mu dem ci ki nga xam ne mooy Maba, nekk fa moom Lat Joor, ndax xam ne bu tubaab bi ñëwaatee du baax. Jàmbaar nag dawul, dafa wuti doole. Ci biir loolu nag ci la Maba woo Maam Mor Anta Sali ak magi réew mépp. Maam Mor Anta Sali jóge Xuru Mbàkke. Ci biir loolu ki toppoon ci Sëñ Tuubaa dem toxoom di Sëñ Abibullaahi dafaa des ci tout tànk, ñu denc ko fa. Bañ ko fa dencee nag, dëkk ba gent 1863 ci la gent, 1863 ci la gent, nga xam ne dara nekkatu fa lu may xabru Sëñ Abibullaahi boobee. Léegi bi ñu demee Poroxaan ba jóge fa 1867 ñëwaat Kajoor, ndax Lat Joor bi mu ñëwaat Kajoor, bi mu jekkee ba ñëwaat Kajoor, sëriñ ki nga xam ne mooy Maba dana Maam Mor Anta Sali àndal ak moom di ko xamal diineem, ndax kat moom ñëw na fii jël wirdu tijaan yi ba bokk tarixatu tijaan yi, kon àndal ak moom di ko xamal diineem. Lat Joor ñëw sanc kër Amadou Yàlla, Maam Mor Anta Sali nekk fu ñu naan Praar ca boori Njaañ. Lat Joor jóge foofu noonu ñëw sanc fu ñu naan xam naan, Maam Mor Anta Sali nekk Ngëbbal. Lat Joor jóge foofu ñëw sanc fu ñu naan Dexale, sancal Maam Mor Anta Sali fii di Mbàkke Kajoor. Foofu yi nag fi la Sëriñ Mbay Jaxate gisee ak ki nga xam ne Baay Jamel ku tedd. Kon dañuy tënk foofu ba ñëw ci càllal gi soog a jàll.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
Illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jaaraama Seex Mustafa. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu waa Touba TV gi yëpp, waaye nag di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moussa Fall Idali, di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi te kàttanal ko te wéral ko. Di nuyu tamit samay ñaari waajur yi nga xam ñoom laa bàyyi ci kër ga, ak mbokku taalibe yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi seetaan jamono ji émission bi. Waaw, waaye nag dama ci nuyu ku mel ne Bado Thiam, di sama mag, di sama xarit, di sama lépp. Maa ngi koy nuyu di ko beral ak cant. Di nuyu tamit ku mel ne Baye Makañ Mbeng, di sama ay soppe yoo xam ne ñu jàpp ci sama jëmm ji lañ, macha allah. Di nuyu ku mel ne Soxna Ami Diop, moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaar baax, di sama jigéen. Bu nu limee dañuy juum. Di nuyu ku mel ne Abdou Fall, ñu koy wax jërëjëf Borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu nekk ay jëmm yoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy jàppale Cheikh Malick waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, lépp lu ma nekk suba ba ngoon ñu nekk ci. Kon nag maa ngi leen di nuyu di leen beral ak cant, waaye nag damay beral nuyoo jëmm joo xamante ne ni muy sëñ Modou Aïda Fall Zikrullah. Maa ngi koy beral ak cant, di ko beral ak nuyoo, ndax yaakaar naa émission bi tey su demee ba sotti rek, yaakaar naa de bay na ci waaru am solo daal. Maa ngi koy beral ak cant, di ko ñaanal ci barke turu yàlla bi, fépp fu mu ci bëgg a àgg rek sama borom àggale ko ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa bu émission bi gën a yaatu rek incha allah ñu daal di gën a yaatal cant gi.
Sëñ maam, defe naa Cheikh Ibra am na ci, defe naa Xuru Mbàkke Cheikh Ibra am fa, am ci ak moom itam am ci ab cër.
Ndeysaan.
Waaw.
Baye Jamil, Xuru Mbàkke googu yi noonu nga ko waxee, ndax lu baree baree bare ñu di ko wax Poroxaan, Xuru Mbàkke googu la amee. Waaw, lu baree baree bare rek ñu koy wax Poroxaan, Xuru Mbàkke googu la amee. Ndax Soxna Jaara bi ñu ñëw Xuru Mbàkke, xam naa ne bu amee 20 at ci la yem. Bi ñu ñëw Xuru Mbàkke bu amee 20 at ci la yem. Ku dund nag 33, dëkk ba nga xam ne fa nga def 10 at, jàpp naa ne lépp fa nga ko defee. Foofee nag maam Seera Fall sanc na fa, sëñ Bay Jaxate sanc na fa, waaye loolu bu nu indee dajab sëñ Bay Jaxate ak sëñ Touba, dana ñëw foofu. Kon sëñ Bay Jaxate ak sëñ Touba, Baye Jamel, ci ni nga ko laaje fi nu gisee, kenn ku ne xam na ne Baye Xaali toppal na sëñ Touba, toppal na sëñ Touba. Ndax ki nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali bi mu ne Mbàkke Kajoor, Sëñ Touba nekk fa wóotegul yoonu murit. Sëñ Bay Jaxate daanaka suñu nopp doon tut tànk. Sëñ Touba bu daan dem ci Baay Xaali, Baay Xaali di ko toppal. Foofee nag la ko sëñ Bay Jaxate gisee, amoon ci moom cofeel lool, waaye nag taxut woon mu jébbalu ci moom, waaye amoon na ci moom cofeel ndax booba day ndaw. Sëriñ bii def noonu di def noonu moom sëñ Bay Jaxate ba laaj waajuram ne ko sëriñ bii di ñëw fii dey am naa ci moom cofeel lool, kii nga xam ne mooy Baay Xaali. Joxoon ndigal nag sëñ Bay Jaxate ne ko am nga ci ndigal, saa bu la jubloo rek am nga ci ndigal, waaye nag taxut woon mu joxe foofu boppam. Kon sëñ Bay Jaxate ba jox na sëñ Tuubaa boppam lu yàgg-yàgg ci ruu ya, ci ruu. Waaw, ndax ruu dana joxe boppam. Waaw, jëmm ja foofu joxewut boppam, waaye ruu gi joxewoon na boppam. Kon sëñ Bay Jaxate ba mu wuyoo yàgg na.
Maanaam yéen a jël yàgg naa dem.
Waaw, yàgg na.
Jëmm jee des waaye.
Waaw, jëmm jee des.
Moom jox na
Ndeysaan, bi loolu amee sëriñ ba 1895 ci tënk ba sëñ Touba dem ci tukki bi. Bi mu demee ci tukki bi ba 1900 Baye Xaali nelaw. Bi Baye Xaali nelawee ba teg ay weer nag, ci la fa sëñ Bay Jaxate jóge dem, ci la fa sëñ Bay Jaxate jóge ne damay dem seeti ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne ko sëriñ boobu day dem na ci tukki bi, nasaraan yóbbu na ko. Waaye sëriñ Bay Jaxate mel na ko am tawféex, mel na koo xam ne sama borom da koo xamal. Li ma gën a jaaxal ci moom mooy daa mel na xam ne koo xam ne tubaab yi dañ ko yóbbu, te tubaab yi mosuñoo yóbbu kenn ba mu ñëw. Ñu ne dem na ci tukki bi, nga ne damay dem xaar ko ba mu ñëw. Sëñ Bay Jaxate nag ci la ñëw Daaru Marnaan ci maam Cerno, xaar fa Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba ñëw 1902. Foofee la ko sëñ njëkk gisanteeg sëñ Bay Jaxate. Nga xam ne Sëriñ Touba bi mu ñëwee dafa laajte Baay Xaali, ñu ne ko Baay Xaali de nelaw na. Mu ne waroon naa ko fa fekk ba yekkal ko ndabam li, waroon naa ko fa fekk ba jox ko sëriñ jàmm bi. Ñu ne ko moom day nekku fi, waaye doomam ju ñu naan Babacar Jaxate mi ngi fi. Foofee nag la ko Sëriñ Touba wooloo ci Daaru Marnaan, mu fekk ko Daaru Salaam. Bañ fa defee ab diir nag, sëriñ 1903 Sëriñ Touba dem fi xam ne mooy Murtani, fa la wooloo nag Sëriñ Bay Jaxate, jël sëñ Basiiru Mbàkke moom mosam jox ko sëñ Bay Jaxate mu di ko jàngal. Sëñ Bay Jaxate bi mu ñëw di jébbalu ci Sëriñ Touba di joxe boppam, booba am na ñu ko doon wax ne ko tooy nga tee ngaa toog jàng xam-xam bii di aroot ak naxu ba man ko, ndax fii kat dañoo baaxoo way teew lii di aroot ak naxu daa mel ne nga mën a goo ko. Sëriñ Bay Jaxate topp Sëriñ Tuubaa mu ko gënal. Amoon na xam-xam nag, waaye lii desoon na ci moom. Waaye bi ñu ñëwee jëlee sëñ Basiiru jox ko sëñ Bay Jaxate mu koy jàngal alxuraan, ñu jël sëñ Mad Lamin Gay borom Daaru Gay jox ko sëñ Bay Jaxate mu da ko jàngal lii di arut ak naxu. Waaye bi mu ko yoree ab diir mel ne xel mi da cee neexut moom sëñ Bay Jaxate. Sëñ Mad Lamin Gay ñëw ne Sëriñ Tuubaa Ababacar Jaxate daa mel ne xam-xam bii di arut ak naxu xel mi daa mel ne daal lu ci màcc. Sëñ Tuubaa ne mënu koo ñàkk xam de, mënu koo ñàkk xam, bu ko mënta xamee nii ñu xamee la ko neneen. Waaw, ba ko sëñ Tuubaa solee ba mu fees dell, kon daa mel ne sëriñ ca Baay Xaali boobee la ko sëñ Tuubaa yekkal. Biñ ko solee ba mu fees, sëñ Bay Jaxate sax sadd cay bayit na waxal ma gaaya ma naan jàngal ma xaaroota ki na dex gaa ngi nii duma kuy soxlaati baaga ki goj, garab gi tàbbi na man maa ngi firoon ngir for du ma di yéegate bay daanoo ko damm ka toj. Nee na kuy gis ak ku dul gis te sóobum ngirayam ñooy dox di làmbaka daj, ñooy dox di seet ak a gis. Kon moom nee na làmb naa, daj naa, gis naa sëriñ bi. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Ñëwaat ca weneen way wa, way nag bokk ca weneen way wa ne ak réer a bon maa fi daan bojjaan akay rootaan di weesi dàggaaki dex ci lii ko doy kiimaan. Sëriñ bi war na ma dex te war ma dàggaati nag may roota kay bojja kay kol kol di fas aka naan. Loolu la sëriñ Bay Jaxate wax sëriñ Touba. Talaata yi Seex Ibra ji nga xam ne dañ koy def tey talaata, sëriñ Touba da ko doon tojal, ndax loolu ñu naan dibéer, gaawu dibéer kenn dawu ko jóge fenn, talaata kenn dawu ko tàmbali dara, àllarba kenn dawu ko sanc. Sëriñ Touba jublu koo tojal, daal na ko Ibra Fall booy jógee Njaareem na nga fa jóge bisub talaata, na nga fa jóge bisub talaata, booy tàmbali liggéey ba, booy tàmbali na nga fa jóge ba bisub samedi, na nga ko fa jóge samedi mooy dibéer, na nga ko gaawu dibéer. Waaw.
Bu dee samedi maanaam mooy gaaw.
Waaw, bu dee samedi mooy gaawu. Mooy gaawu dibéer, dibéer mooy samedi.
Dibéer mooy dimanche.
Waa kay, waaw. Mu ne ko na nga fa jógee bisub samedi ci gàttal, na nga fa jógee bisub samedi. Boo fa jógee bisub samedi, boo demee liggéey ba boo koy tàmbali na nga ko tàmbali lii di talaata, booy sanc na nga sanc lii nga xam ne mooy àllarba. Waaw, noonee la Cheikh Ibra def. Waaye bi mu ñëw sanc fu ñu naan kër Balla Fall, sëñ Bay Jaxate dafaa ñëw ne ko Fall daa mel ne dangaa mooy barab bi. Ca teggin ya Cheikh Ibra ne ko Ababacar Jaxate dama laa ñeent ndax day def ku ma dendal ay sàkket rek balaa ren di déwén say sàkket nekk sama biir sàkket. Waaye sëñ Bay Jaxate ci dégg ga ak teggin ya moom sëñ Bay Jaxate ne ko Fall ñun de amuñu ay sàkket, ne ko Fall ñun de amuñu ay sàkket, sàkketi sëñ Bamba lañ yor.
Ahmadu Faal Sayer Njaay, Biram Jebi ma ca Njaay Faal bay naaru digal Faal Ile boo soxna bala man Njaay abu daar daar Faal njaga maam Cheikh Ibrahima Faal. Isa jeey Fatim Penda la sukaabe ngene jeey demel fu njuugu damel joo fa jalaw damel Masamba Yaaya Faal. Cheikh Ibra Faal ay Cheikh Ibra Faal maam yi Sëriñ Moodu am di Menda Faal xalifatu maam Cheikh Ibrahima Faal amul morom. Cheikh Ibra Faal ma sey xibaar ak bala may wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Seex Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa am murid di aw baraw pexe marid ba am ngërëm bari murid faal te dootu ree te dootu ree di tex texe. Mu dal di def tay ba xaar ngir digg Bamba doon fa xaar seet na sëriñ koy ba xaar cim jàng lay xami pexe mu tëdd guddi li si xaar ba seen mu xëy ba tusubaar sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Ture nga yori joor yoon ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp jay fexe. Maam Seera Faal, Maam Seera Faal amoo moroom addi Cheikh Ibra.